Waaye réewum Sénégal yembagul ci koppar, bu ñu sukkandiko ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, njiitu réew mi xamle na tey la ko sooke mooy tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak liñ fi jot a fekk, ndax saay su ne ñu ngi taaba taaba ngir lépp mun a jàppandi ci wàllu koom. Tax Walf Quotidien daal di samp ab laaj bu nga xam ndax gouvernement bi daa am lu muy waajal tax mu waxee ni maanaam bu demee ba dootul mun a fay, fekk waxoon na ko bu yàgg. Walf Quotidien du ñu xamal ne njiitu réew mi jot na càmbar administration bi, ne tey réew mi soxla na administration bu méngoog jamono, bu jege askan wi. Yéen a bi di L'Info di ñu xibaar ne njiitu réew mi jot naa feggoog ñi seq administration bi, waxtaan bu yaatu dox seen diggante. Ci biir yéen a bi, njiitu réew mi xamle ne administration bi le am na ay lënt-lënt yoo xamante ne war nañ ko jubbanti, waaye itamit fexe ba méngale ko ni àddina di doxee ci jamono ji. Ba ko ñetteel lam ca teg mooy fexe ba administration bi le askan wi mun cee gis seen bopp. Yéen a bi di L'As ne suqali administration bi jot na, bu ñu sukkandiko ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ko xamle démb, gis ne ndaje gi ni mel yegsi na ci waxtoom, te lam ca jublu mooy fexe ba administration bi feggoog askan wi ngir saafaral leen seen jafe-jafe. Yéen a bi di L'As ne ci googulem ndaje premier ministre Ousmane Sonko ma nga fa woon, waaye ma ngay dànkaafu, xamle ne tolérance zéro, dootuñu nangooti yenn doxalin yi ci biir administration bi, te daañu def lépp ngir xeex guerre, maanaam corruption. Yéen a bi di Sud Quotidien ne ana fan la ñu mun a jaar ngir dooleel ak suqali lii di administration bi. Tey jii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wone na yoon wa, waaye na lépp lalu ci kilifteefu ñi seq administration bi ngir ñu gën a liggéeyal askan wi, te loolee wóolu na ci premier ministre am Ousmane Sonko. Leneen ci ay kàddoom ci Sud Quotidien, njiitu réew mi xamle ne ci lu yàggatul ci weeru février gi ñu jëm, bëgg nañu xarale yu bees yi sap-sap ci biir administration bi, maanaam mu doon lu méngoog jamono, di digitalisation. Yor yor bi ne li ni mel kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko bëgg nañ cee béy seen waar ngir fexe ba administration bi am coppite. Yéen a bi di Le Quotidien lu aju ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom, gannaaw 9 weer ci bopp réew mi ba fi koom gi demeegu ni, xaalis bi jàppandeegul, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ko xamle démb. Yéen a bi di Le Mandat des ak ñun ci situation des finances, xamle ne li ne këtt ne jon bokk na ci mbir yi doxagul, koom gi jàppandeegul. Njiitu réew mi xamle ne la ko waral mooy fu ñu fekk réew mi. Tax yéen a bi di Turbine gis ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nangu na laajum premier ministre am Ousmane Sonko. Pape Malick Ndour, ancien ministre, xamle ne li ni mel bettu ko benn yoon. Yéen a bi di Source a xëy seex waxtaan gu yaatu ak Abdoulaye Madi Ndiaye, premier patron noir ci aviation civile européenne, doonoon candidat ci élection présidentielle yi ñu weesu. Abdoulaye Madi Ndiaye xamle ne ba fii réew mi doxagul, te réew war nañ ko mun a jox ñu mën, war nañ ko jox ay boroomi xam-xam, waruñu ko féetalee rek ci politiciens yi. Abdoulaye Madi Ndiaye teg ca ne tey koom-koom gi demeetu ni, rawatina ci jamono ji ñu toll, te FMI jotoon na cee artu bu yàgg. Abdoulaye Madi Ndiaye xamle ne tey nangu na yoonal am, waaye buñ ci laxas politique, buñ ci dóor doom làq doom. Dem ci yéene kaabi di L'Évidence mi xëyee tey ci wàllum luubalum koppar gu toll ci 700 million, te ñu tudd ca soxna si di Tabaski Ngom ma ca jota tuumal ancien ministre Moustapha Diop, maire bu Louga. Yéene kaabi ne googule dossier ci enquête jot nañoo dajale Tabaski Ngom ak ñaar ci ay chauffeur Moustapha Diop. Jot nañoo weddi ne xaalis jógewul ci soxna sa tàbbi ci Moustapha Diop. L'Évidence di ñu xamal ne Momat Ba mi fi jiitoon APROSI teg nañ ko loxo. Direct News gis ne bile dossier ak tolluwaayam jot nañ cee seetal ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci ay chauffeur am. Xandax xam la nañ ne ay casquette ak ay t-shirt moom la leen soxna sa doon jox ngir ñu jébal ko kii di Moustapha Diop. Direct News ne ba fii kii di Tabaski Ngom munta indi leeral, munta indi kayit gu koy firndeel, amul décharge bu jàppandi. Ñu dem ci yéene kaabi di Les Échos mi ñu xamal ne Tabaski Ngom jot naa daaneel kii di Momad Ba jiite woon fi APROSI, jot na ko tàqal répp ci coowal 700 million. Leneen lu yéene kaabi di Les Échos xëye bokk na ci Babacar Gaye mi amal taxaw seetlu ci dossier Farba Ngom, xamle ne lu bari jaay doole moo ci laxasu ak politique. Leneen lu yéene kaabi di Les Échos xamle bokk na ci Abou Diallo bu Sen TV ma nga garde à vue. Yéene kaabi ne gannaaw kàddu yi mu yëkkati fan yi ñu weesu jëmale ko ci mbirum xeet ak waaso, kii di Omar Sow, ancien conseiller spécial bu président ba woon, tey ji lañ ko fas yéene déglu. Ba ci Ardo Ñing jox nañ ko convocation. Yéene kaabi di Walf Quotidien xëy duñu dégtal CDEPS mi nga xamante ne ci jamono ji jaaxle na lool ci doxalinu nguur gi, gannaaw bu ñu leen xañee démb seen janook taskatu xibaar yi ca Maison de la Presse, doon lu sooke Maïmouna Ndour Faye fippu, xamle ne bile doxalin warta weeyi. Les Échos di ñu xamal ne ci jamono ji nawetaan bi deretal na fale ca Yeumbeul Sud, ab ndaw gu yuwee ci turu Tafadien lañ fa faat ci anam yu doy waar, gannaaw jaamarloo gi amoon ci diggante ay supporteru Naataange ak ay supporteru ASC Farba ba am bakkan bu rot. La ma jaaxal mooy nawet weesu na te ba tey ñu ngi nawetaan.